Moom dafa mus a nekk loo xam ne amul la ci man, dama ko mus a bëgg. Waaw, presque dama ko judduwaale daal laa mën a wax, don la. Bi ma amee 7 ans, su ma doon xool livre yi comme yi ñu doon jàngee nii rek, lu ma xool rek su ma ko dessin day nuroo. Waaw, lu ma xool rek su ma ko dessin day nuroo. Léegi nag loolu sax moo gën a yàq sama njàng daal, parce que topp dessin bi, topp dessin bi, au lieu ma jàng may xool comme dessin ay Sidi Arama, affaire yooyu. Waaw, su ma ko dessin rek mu nuroo nag, ma continuer loolu.
Ndeysaan.
Ci noonu daal la ma dikkee daal ba ma egsi fii. Mais dama ko mus a bëgg moom. Waaw, dañuy wax toujours ni dara moom boo ko bëggee rek, Yàlla da la ci may tawféex. Boo ko teg loo xam ne da nga ciy wut alal wala dara, mais boo ko bëggee rek, nga ci gën a dem di ko togg ba mu ñor rek, bu yàggee dina kii, di nga ci am résultat quoi.
Day ñëw.
Waaw, noonu daal, noonu la ma dikkee daal. Damay wax ne toujours art dafa nekk mbir moo xam ne nekkul ne sax ñëpp ñoo ko war a def. Des fois damay jàngal sama boy yi, des fois am na ci ñoo xam ne dañ naan dafa am lu ma gént wala su ma tiimee dessin bi day mel day métti sama bopp.
Est-ce que mën nga ñu décortiquer lii? Parce que fii, su ma juumul, kër Papa Thione Seck la, ñu koy ñaanal Yàlla xare ko ca àjjana yi Firdawsi. On a vu que genre fleur bu am ay fleur, xëy na moom nga dessiné di.
Waaw.
Ça parle de quoi, l'histoire de la photo?
Waaw, léegi kii la, paysage la. Léegi paysage su ma koy defar, damay ñëw xool milieu bi ma ko war a defar. Parce que fële ci kaw maa ngi fa gis ay fleur, ci suuf tamit am na ay pot de fleurs yu fa nekk. Ci kii ginnaaw tamit am na ay garab yu fa nekk quoi. Léegi nag ci loolu laay basé wu. Boo seetee fleurs yi, yaa ngi gis benn continuité ci kaw boo xam ne dama ko dessin mel ni dafa continuer. Waaw, ci noonu laay basé wu léegi pour bu na dundal bërëb bi. Des fois dañu fekk mur boo xam ne da nga koy fekk mu dee, maanaam am couleur boo xam ne du la neex. Mais yow artiste bi yaay ñëw pour mun a dundal bërëb boobu, pour mun ko indil loo xam ne daal di nga mën a nekk ci beneen monde boo ko xoolee.
Mais ndox mi nii nii yëpp yaa ko dessiné?
Waaw, lépp lépp maa ko defar. Man ak
Mais lii, comment ça se fait? Comment ngay defee le fait que ñuy gis fleur bi fii, on a l'impression que lii ci réalité la bu ñu koy gis? Comment tu arrives à faire ça?
Waaw.
Parce que tey lii man bu ñu ma joxoon pour ma def ko, du ma ko mën def.
Waaw, yombul nag, mais li ma la wax ci commencement bi rek.
Pour matérialiser ko peut-être à.
Waaw, li ma la wax ci commencement bi rek, maanaam boo seetee art dafa nekk mbir moo xam ne war na mën a yomb, parce que da ngay gis rek di copier li ngay def, li ngay gis. Comme mi ngi mel ne écriture boo gis rek war ko mën a copier. Kon donc boo xoolee paysage ci benn photo, loo gis rek bleu nga place ko place bleu, noir nga def ko place noir. Soo paree, résultat bi mu lay jox mooy résultat bi ne ci photo bi. Waaw.
Aïcha.
Waaw, loolu la quoi, loolu.
Aïcha, demal.
Léegi nag ngay dem ba mu yàgg, affaire bi nga koy gën a togg, maanaam muy gën a ñor, nga koy gën a liggéey. Des fois boo xoolee gis ni des na tuuti, après nga gën a liggéey, affaire bi gën a saa yu la joxee résultat rek di nga am lool.
Yow rek yaa koy liggéey wala dafa am peut-être ku la koo xam ne dalay accompagner ci liggéey bi? Parce que je vois que ça quand même c'est un travail énorme.
Waaw, man ak ku ci mel ne Modou mi, ñun ñoo collaboré wu. Waaw, moom nag day liggéey ci wàllu stucco, mais daf may jàppale bu baax tamit ci liggéey bi. Des fois bu liggéey bi bëree, moom ma ci gën a jàppale. Moom Modou la tudd quoi.
Modou, noo def?
Oui, ça va, yaa ngi si jàmm.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Yow it artiste peintre nga.
Waaw,
Naka ngeen liggéeyee peut-être paysage bi nga xamante ni moom ngeen def kër Maman Diaga?
bon, c'est juste que par amour quoi. Xam nga affaire yi moom, bon, boo si foowee te encore nga am si patient bi, donc boo da nga koy xool nii rek imaginairement, après da ngay def loo xam ne c'est extraordinaire.
Alors aujourd'hui dañu gis ne art bokk na peut-être ci chambre yi gën a pauvre ci culture wala yi nga xamante ni moom la ñu gën a ñàkk jox bopp fii ci Sénégal. Boo waxee ñu ne la yu fi tubaab laaj, nit ñi amuñu xaalis bu ñu jëndee ay tableaux yu cher et cetera. Comment vous faites pour vivre de votre art? C'est pour vous deux la question. Aïcha Maodo.
Waaw, pour toujours loolu dama ko yàgg a xeex. Comme boo seetloo même ci wàllu musique bi sax, da nga fiy fekk ku mel ni Youssou Ndour wala ku mel ni ñoom Wally Seck, di nga fekk musique bi am na fu mu nekkoon. Mais am na koo xam day ñëw tey nii, li fi nekkoon dama koy jéem a dindi, yégal ko ci gën a niveau yi gën a kaw, yi gën a kawe. Lu président am ma am ko, lu buur di am ma am ko. Man nag art bi, esprit boobu laa ci indi. Comme fi mu nekkoon nga ni artiste warul am oto, artiste warul am kër, artiste warul yegg fenn fi. Man ma fexe ba créer sama entreprise, am ay employés, am presque lu ëpp 25 employés. Léegi loolu noonu bu gënee continuer.
Yow mi am nga 25 employés.
Macha Allah.
Waaw, xanaa corona bi nag moo ñëw xaw a am lu mu yàq tuuti ci kii bi, mais maanaam artiste daal war na mun a yegg foofu daal, ba nga xam ne mun na créer dara, ba mun a am li nga xam ne moom la ñëpp di am, koo xam ni liñ jàppoon ni moom la bureaucrate war a am, artiste bi war na dépasser foofu. Waaw, loolu laa gis.
Nan ngeen di def par rapport ak Papier peint yi nga xam ne moom la léegi décorateur yi jël ci mur yi, am na ñoo xam ne ils préfèrent ut benn ay rouleau papier peint posé ko que woo benn artiste peintre boo xam ne il sait bien, il xam na lu muy def, maîtriser na lu muy def, ñëw changer décor bi.
Waaw.
Yéen nan ngeen dundee loolu? Parce que décoration bi ñuy gën a dem dafay gën a élargir.
Dafay gën a évaluer, waaw. Loolu moom damay bàyyi Modou mu tontu ci, moom mooy gën a kii ci côté boobu.
Waaw, pour moom yooyu mun na ànd en même temps.
En même temps.
Waaw, yooyu yëpp mun na ànd en même temps, parce que daanaka innovation la rek, parce que parfois mun ngaa ñëw si mur, bon, bañ a mélanger yenn affaire yi, da ngay ñëw rek coller ko, après nga jàll si leneen.
Ok, donc ce qui veut dire que ñaar yëpp ngeen di def.
Waaw, ñaar yëpp lay def.
D'accord.
Aujourd'hui, la biennale de Dakar dafay tàmbali bientôt. On parle de mai, peut-être 19 mai lay démarrer jusqu'en juin ci atum 2022 bi ñu nekk. Est-ce que bokk ngeen peut-être dans le cadre du off ou INU li nga xamante ni moom moo di biennale bi?
Non, biennale bi moom kii yeeguñ ci quoi, maanaam demaguñ pour wut ay renseignement, parce que gis nañ ni 59 artistes la ñuy jël. Mais xam naa incha allah dinañ ci jéem a ndox jéego daal pour
Mais am na tam ñuy exposé dans le cadre du off, maanaam duñu exposé carrément ci biennale, mais les jours d'avant dinañu mën a fësal li nga xamante ni moom moo di seen ay création.
waaw seen kii. Waaw, parce que ñun nag des fois li ci gën a bëri nag, comme li ngay gis nii, ci lañuy gën a liggéey quoi, ba temps defar ay tableau sax des fois doo ko am. Li ci gën a bëri par commande rek la ñuy liggéey. Même yii nii dañ koy def, yére yi man maa koy ñëw sama place. Waaw, yére yi comme yii nii.
Mais cuub la.
Waaw, ay cuub la, ay bazin. Dañuy def peinture sur tissu, dañuy def comme strass yi nii, garniture yi, yooyu yëpp dañ koy liggéey.
Et les tableaux par exemple, bu ñu taxawee ci tableau yi, ça vous prend combien de temps de faire un tableau comme bi ngeen ma wan léegi?
Fleuve bi.
Comme fleuve bi.
Waaw, bu ngeen ma ci bu ngeen ma ko mënee wanaat, waaw.
Waaw, loolu noonu mën nañ ko liggéey en 4 jours. Ci loo xam ni bu ko keneen doon liggéey par exemple mën na def un mois wala 2 mois. Ñun war nañ mën nañ ko def ci 4 jours. Wala au minimum une semaine daal.
Et entretien bi, comment ça se passe? Est-ce que boo koy nettoyer da ngay utiliser ndox ou dafa am ay produits spéciaux yi nga xamante ne moom lañ ciy def?
Waaw, waaw, su fekkee pare nañ, dañ ciy def, dafa am lu ñu ciy diw ci kawam. Peut-être des fois mën na def magic film.
Genre vernis.
Magic film wala vernis bi nga wax noonu. Léegi boo ko ci defee mën na def 100 ans du def dara.
Ok.
Waaw, da nga ciy def nag trois couches ba nga xam ni kii bi dëgër na. Day tax mu gën a tàkk nag, gën a briller. Waaw, tax tamit mu gën a yàgg, protéger ko ci taw bi ak ci ndox mi ah.
Yéen a ngi def ay déplacements.
Waaw, ñu ngi def ay déplacement di dem ci région yi, di dem fépp rek fu ñu woo rek. Sant bi sax ñu ngi préparé pour dem Gambie nii, pour am fa yenn travaux quoi.
Mais bu dee par exemple sama genre gi nga xamante ni ils sont en location, jël seen ay murs daal di koy personnaliser, def ci ay peinture yooyu, bu ñu bëggee déménager, comment ça se passe? Est-ce que ça peut s'enlever wala dañ koy peinturaat rek?
Non, dañ koy peinturaat, mais defe naa ne ñun li ñuy defar nii ni mu rafetee, borom kër gi sax bu ñëwee moom dina bëgg.
Du bëgg ñu dindi ko.
Waaw, du bañ loolu quoi. Waaw, loolu moom xam nañ ko ci quoi.
Am na yenn xeetu, xawma nan ngeen di woowee matière boobu, du nekk carrément ci mur, mais da ngeen koy def mu tolloog mur bi, lu ngeen di mesurer la, teg ko def ay lampe LED ci biir, ci genre benn papier lay nekk, xawma ban genre papier la, mais day nekk papier boo xamante ne lampe LED yi day refléter ci ginnaaw par rapport ak décoration bi.
Est-ce que
Am na ñu bari ñoo xamante ne dañ koy def seen kër yi wala ci resto, yenn restauration
Bu doon ci plafond dañuy ne faux plafond.
est-ce que
wala yenn endroit yi, boo duggee da nga koy gis, mais doo xam defar bi nu mu demee ak kan moo def, xaw ma ndax papier peint la wala fait à la main.
Non, boobu noonu produit boobu stucco la tudd. Waaw, stucco la tudd.
Day am lampe LED ci biir, mais day nekk xeetu papier buy accroché ci mur. Mais day am fond mural bu extraordinaire, am ay design.
Ba pare ay design yu fay nekk comme ay genre carreau wala yeneen.
Exactement.
Si, stucco la tudd.
Ok.
Est-ce que mës nga def exposition, maanaam woote ci bërëb, def tableau yu bari, jaay, nit ñi visiter itam, apprécier, wala presse bi ñëw? Est-ce que mës nga def lu mel noonu?
Non, mosuma ko def, mais dañ may mos di invité rek ci ay exposition, mais mosuma créé ba exposition xam pour man maa ko créé quoi.
Mais buñ la invité di nga dem yóbbu sa ay tableau.
Waaw, bu ñu ma invité naa dem yóbbu sama tableau.
Mais est-ce que mi ngi jar? Est-ce que nit ñaa ngi jënd tableau yi?
Non, des na de. Sénégal moom Sénégal moom amuñu culture bi quoi.
Sénégalais amuñu culture bi. Culture bi.
Mais il paraît que yéen seen tableau yi dafa cher, moo tax gars yi jëndaat
Waaw,
Yow
cher na nag.
problème la.
tableau bu mel nii par exemple, ñaata nga koy jaayee?
Donc lan moo tax ngeen koy cheral?
Waaw, comme ci mur nii. Waaw, yii nii ñu ngi koy liggéey ay 600 000.
Lay lii la.
Waaw.
Bi ngeen def kër
Waaw, sama gaay yi.
Ah
bi ngeen def kër Mama Diaga, ñaata ngeen ko defee?
waaw, Mama Diaga moom xam nga suñu mère la moom.
Ñoom ak Bougane ak ñëpp moom daanaka ci kër gi lañ bokk.
Ndeysaan.
Bougane day def ci
Waaw, ñun moom daanaka waaw, Bougane moom instant yi bëgg nañ ko dooral ci comme ñu jël télé bi sax, changé ko def ci lu bëri daal. Waaw, am nañ fi ay xalaat yu kii nag.
Ñaata ngeen di defee lii?
Waaw, yii nii 500 000. Lii mooy balcon yi quoi, comme
Mooy balcon
Yéen.
Non, mais dafa xaw a métti nag de.
Wàññil gars yi. Li tax ngeen wàññi nit yi pour nit yi gën a mën a ñëw.
Waaw, mais dafa xaw a métti nag affaire bi.
Liggéey bee metti.
Liggéey bi moo xaw a métti.
Ak produit yi ngeen di jënd.
Parce que lii bëriwul sax ñu koy faral di liggéey. Parce que en général ci tableau lañ koy faral di def. Mais man li ne woon ci tableau dama koy bëgg a exploiter ko, defal ko nit ñi ci mur bi. Ba pare mun na yàgg quoi.
Vu que sénégalais yi lay wax wala yenn africains yi amuñu culture du jënd ay tableau d'art wala di dessiner ay trucs qui sont artisanaux ci seen ay biir kër, est-ce que c'est pas à vous aujourd'hui les artisans ngeen jël benn manière de communiquer, faire aimer les gens li nga xamante ne moom ngeen di liggéey, de telle sorte que nit yi dañuy am envie di ñëw di ngeen leen di defal ci seen i liggéey? Par exemple, bu fekkee da ngeen di dessiner tey benn fleuve, ngeen wax histoire fleuve bi lan la, jox valeur fleuve bi ba nga xam ne tey jii dina toucher clientèle bi ba nga xamante ne day nekk bouche à oreille.
Waaw,
Est-ce que yéen a ngi xalaat ci système de communication?
Waaw, loolu ñu ngi koy def, mais xam nga sénégalais bi day bëgg moom au lieu que mu jël comme par exemple benn 1 million def ko ci lii, moom danaa ma jëndee ko ceeb. Comme dëkk bi dafa dëgër, xam nga dafa xam nga bu fekkee benn tubaab wala benn kii, moom mun na jël li mu am lépp sax def ko ci Waaw, parce que am na tableau bu gën a cher bu ñu jaay boo xam ne 63 milliards lañ ko jëndee.
Mën na takk biiram def ko ci tableau.
Bi gën a cher, milliards CFA.
Le côté jënd.
Ñu jaay.
Waaw, te benn xale la bu toog bu taxaw rek yor benn brosse à dents, ñu jaay ko 63 milliards.
Lan mooy histoire tableau Lan mooy Y a une histoire derrière.
Xam nga tubaab bi histoire tableau bi? Waaw. Waaw, y a une histoire derrière, mais maanaam dama la bëgg a wax rek, dama la bëgg a jox exemple rek ni la benn tableau la rek. Tableau boo xam ni am na boo xam tamit ay wiccax wiccax rek la. Parce que tableau art mooy li nga wax noonu, loolu la, parce que mën nga ci expliquer livre. Waaw, abstrait mën nga ci expliquer livre. Loolu noonu tamit mooy jaay tableau bi. Mais loolu tamit ñu ngi ciy gën a waxtaan ak client yi, gën a kii sensibiliser sénégalais yi. Parce que di nga defee benn tableau sonn ci ba bëgg a dee, benn waaye ñëw ni la may ma tableau bi. Bu fekk tableau bi yaa ngi ci séntu lu rëy. Mais ñëw ni la may ma tableau bi wala Wala moom mu xalaat ci def leneen, wut terrain wala jënd kër.
Ay jooy jàpp la.
Xam nga kii ñoo bokkul quoi, réalité yi. Loolu tamit mi ngi ciy joué quoi.
Su ma bëggee, yoruma. Bëgg ci mur yi rafet yi, ñu mural ma. Ñaata laay fay?
Non, te boo bëggee après dinañ kii rek.
Non, keneen ku mel ni.